Woon ca maam yay sangi ko ki am ndaam, boole nga ko ngene li daam rango amoo ci xarnu bi. Murid yi jox na lay hidaay, tubaab yi jox na lay médaay, sultaan nga boole ko wilaay, yaa mën a tàggat xarnu bi. Yàlla na ngay buurum murid, te Yàlla boy buuram murid, yaa ki xaadiri murid, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Yàlla na ngay muurum murid, te Yàlla boy muuram murid, bi xaqi xaadiri murid, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Yàlla na ngay muurum murid, te Yàlla boy muuram murid, bi xaqi xaadiri murid, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Alfil wara man sakana al mustawa warisal xadima wilayatan doomoo di baay. Alfil wara man sakana al mustawa warisal xadima wilayatan doomoo di baay. Fal mustawa warisal xadima bi fadlihi wa bi juudihi wa sujaahi doomoo di baay. Al mustawa warisal xadima bi fadlihi wa bi juudihi wa sujaahi doomoo di baay. Al mustawa warisal xadima bi noori wa jamaali wa jalaali doomoo di baay. Fal mustawa warisal xadima bi hilmihi wa bi hilmihi wa bi hilmihi doomoo di baay. Fusum bi kanil Mustafa xajaarakum xajaarakum maalihi ya ahla ngaay. Yéen waa Kajoor, kañu leen bu baax, war ngeen a kañ Mustafa ubla mi Mbakke jawaawalaay. Yaa ahla Ñaaxeen, ñaaxu leen Seex Mustafa, ñaaxaat leen bi kalaamihi dem ñaaxi ngaay. Yaa ahla Mbaakol, bakku leen ci Seex Mustafa, bégalaat leen bi kalaamihi am ngeen médaay. Daaroom ya mooy Tuuba wa usuma haadi, ku fa mënta dem na siyaare ji Ñaaxeen mbaate ngaay. Yaa Ahmad ibni li Muhammadin li Muhammadin yawmal xiyaamati, sant leen sunu way wi waay. Cheikh Moustapha, yaa neexa àndal, dal nga xel, wa mangaru yi fi aguloon jebal sa baay. Wa mat gumba yi boot na fa ñuy taggal fanoo, góor a jigéen yaa leen di jox ay càngaay. Ku la daw nga dab, ku la fay nga fay le te doonu fay. Mboolem jirim yeeg baay yaay seeni baay. Yaa nuy teral, yaa nuy yërëm, dinu may dërëm, yaa nuy defal, yaa nuy defal, yaay jenn waay. Aya teraangay mag ñi Bamba yoraale woon, moo tax yilif nga ba jàll Saalum jàll xaay. Yaa xam teraangay waa Kajoor ak waa Bawol, yaa yor sa nguur yi fi daa dem Lambaay. Wa mat ganaar wa mat wolof kenn réeratul, yaay tiitaru baa doole yeeg ñi fi sant Njaay. Yaa muntaxaamul muntaxaamul muntaxaa yawmal xiyaamati rang leen nu fay médaay. Miskin ya daa jooy Seex Bamba ci wam sisin fernaa ba Ndongo ya yaa mat la ko waay. Cheikh Moussa miskin ya daa jooy Seex Bamba ci woon sa sin kana ba seet la ko yaa mat la ko waay. Cheikh Moussa mat yàqatul ndaw tiitatul réew mépp a dëkk ngir moslukat yi mosal nga leen yaa fi sa baay. Yaa tee ñagub lislaam ñu saqi ko ba doo yaay jën wu rëy yaa tee murit seen mbaar mi naay. Yaa boole gàllu ya boole jën yële yëpp cer antal ximaadu li ahlina yaa wilaay. Yaa boole dongo yi boole bokk yëpp yor Yàlla nang fi def ndanjaama dundal fawi waay. Taalub murid yi la yaa ko yor yaa tee mu fay maa la ko xamal sab taal du fay saw nit du daay. Taalub murid yi la yaa ko yor yaa tee mu fay maa lay xamal sab taal du fay saw nit du daay. Yaa mujtabaam nul mujtabaam nul mujtabaa yawmal xiyaamati ñi ñu yaakaar nañ ñi saay. Ku la am di ree koo am mu ree ku la ñàkk rus ku la rey di ree reew yande mbaa laa xub ca faay. Waajoo safoo day gën di saf to dootul nu soof ku ko weddi seet kase dootu kaas tey ji baraay. Ku la xës ba soof day gën di soof to dootul nu saf ku la soob mu war ci naaru góor di tëbal di raay. Yàlla nañ la soob Yàlla nañ la saf yaa Mustafa ku la soob mu sol jalaabi mbaa man to baraay. Ku la am di ree ku la ñàkkit jooy Yàlla nañ la am. Yaa gën ndey ak baay ak xarit yaa gën na jaay. Cheikh Moussa